Mu ni alxaalatu athaalisa, mbir mu ñetteel mi, ijtimaau jamaatin, mooy dajewuk mbooloo, wa kaanu yudduluna lil mayiti bi warasatin mutaaddidina, te ñu yooroo nag jëm ci aji faatu ji ci way doon yoo xam ni dañoo limu. Maanaam mbooloo mi nga xam ni mbooloom dawil arxam lañu, ku ci nekk ki nga jaare bokkut, maanaam ñoom ñëpp dañoo am ci way doon yu ñu jaare. Kon bu boobaa loolu lay bëgg a jàngale tey. Kon mbooloo ñoo fi daje, te mbooloo moomu jaare it ci ay mbooloo yu wuute, ñu jaare ci way doon yoo xam ne dañoo wuute. Mu ni kon fa yunazzalu kullan minhum manzilata man adla bihi wa utiya iyahu hazahu. Mu ni kon ku ci nekk ci ñoom ñooñu dañ lay wàcce wàcce waayub ka nga xamante ni si ca nga jaare, ba pare it jox la cërub kookee. Kon dañuy jàpp ni ku ci nekk ka mu jaare woon rek moom moo mel ni moo dondu, daldi faatu nag bàyyi la fa. Léegi nag moom lay joxe exemple, mu ne almisaalu, exemple bi moo di bintu bintin wa wabnu uxtin shaqiqin wabnu uxtin li ummin. Mu ne misaal bi mooy ko faatu bàyyi fi doom ju jigéen joo xam ni mi ngi bàyyikoo ci doom ju jigéen, bàyyi fi it doom ju góor joo xam ni mi ngi bàyyikoo ci mbokk mu jigéen, bàyyi fi it doom ju góor joo xam ni mi ngi bàyyikoo ci doomu ndey. Léegi kon foofu boo ñëwee da ngay daal di def doom ju jigéen jooju nga xam ne ci doom ju jigéen la bàyyikoo, da nga koy def mu nekk doom ju jigéen. Doom ju góor ji bàyyikoo ci mbokk mu jigéen nga def ko muy mbokk mu jigéen. Doom ju góor ji nga xam ne it moom itam mu ngi bàyyikoo ci mbokk moo xamante ni si ci wàllu ndey la, nga def ko muy doomu ndey. Kon boo ñëwee alal ji lépp juróom benn nga koy def, ndax ku bëgg nisif moo fi nekk ak ku bëgg suddusu ak kuy xaaru des, ndax foofu mooy asabatun maal xeyri ji nga jàngoon, mbokk mu jigéen ak doom ju jigéen bu ñu àndee, loolu asabatun maal xeyri la. Kon boo ñëwee alal ji da nga koy daal di def nii juróom benn. Soo ko defee juróom benn, doom ju jigéen ji nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci doom ju jigéen mooy jël ñett ya, muy nisif ba. Doom ju góor jooju nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci mbokk mu jigéen ci wàllu ndey mooy jël benn ba, ndax doomu ndey suddus lay jël. Mu des ñaar. Doom ju góor jooju bàyyi ko ci mbokk mu jigéen ci wàllu ndey ak bàyyi jël ko, ndax mooy cërum ndeyam, nga xam ni kon moom moo koy asabaal. Gis nga loolu, ku ci nekk wàcce nañ la sa wàccuwaayu ka nga jaare, ba pare nag jox la cëram ba mu war na am. Mu ni awibnu xaalatin wabnu xaalin shaqiqin wa ammatin wa ammatun kon shaqiqun wa bintu ammin shaqiq. Mu ni wala boo ki faatu tey dafee bàyyi doom ju góor joo xam ni tàntaa ko jur, bàyyi fi doom ju góor joo xam ni nijaaye ko jur, bàyyi fi bàjjan ci wàlluk ndey ak baay, bàyyi fi doom ju jigéen joo xam ni baay taxa ko jur ci wàlluk ndey ak baay. Kon foofu boo ñëwee da ngay jàpp rek ni ñi jaare ci côté ndey bi ñoom ñëpp ndey lañ leen di jàppee, ñi jaare ci côté baay bi yëpp ñu jàppee leen baay. Kon da ngay jàpp ni baay moo fi nekk ak ndey. Boo ñëwee loolu ngay jàpp. Baay ak ndey nag bu ñu fi nekkee, ndey day jël sullusu alal ja, su ko jëlee baay jël sullusaani ba, baay daal di jël la fa des. Kon bu ñu defee alal ji nii nga xam ne dañ koo def ñett, ndey jël na benn ba, day des ñaar, baay daal di koy jël. Léegi nag ku ci nekk la nga jël, léegi ñi jaare woon ci sa côté ñoom ñoo koy moom. Ku ci nekk soo fi jóge woon bàyyi ko fi, lam war a am ci yow loolee la cay am. Léegi tey bu fekkante ne woon ndey dafa faatu bàyyi fi doomi mbokkam mu góor, ndax nijaay mooy ku góor ki bokk ak ndey, waaye it bàyyi fi doomi mbokkam mu jigéen. Kon doomi mbokkam mu góor moomu mooy dond, waaye doomi mbokkam mu jigéen moomu du dond. Kon tànta jooju nga xam ni mooy mbokkum yaay, doomam ju góor jooju fii du dond. Kon ndey cëram bi mu amoon yépp léegi doomi nijaay jooju moo ko moom, moo koy jël, kële moom du am dara foofu. Nga ñëw nag ci cërub baay, ñaaram yim dondu. Ñaaram yim dondu, boo ñëwee da nga daal di yëg ni bàjjan moo fi nekk, te bàjjan mooy ku jigéen ki bokk ak papa. Comme bàjjan boo xam ne shaqiqa la, kon papa bi mu dondoo ba pare dafay bàyyi ku jigéen ku mbokkal ndey ak baay, kon kooku war naa doon. Waaye it bàyyi fi doom ju jigéen joo xam ni ku góor ki mbokkal ndey ak baay moo ko jur. Kon doom ju jigéen jooju léegi dañ koy wàcce wàcce waayu baayam, kon dañ koy def mu nekk baay tax. Kon da ngay jàpp ni bàyyi na fi bàjjan, bàyyi na fi baay tax. Kon léegi li ngay jàpp mooy baay ci boppam Bàyyi na fi léegi ku góor kum bokkal ndey ak baay ak ku jigéen kum bokkal ndey ak baay. Loolu ngay jàpp, ndax doomi baay tax ji tey baayam, palaasu baayam lay taxaw, moo tax kon baay tax la fi bàyyi. Dégg nga? Léegi nag bu fekkente ne si baay moom ci boppam dafa faatu woon, bàyyi fi ki mu bokkal ndey ak baay ku jigéen ak ku góor ki mu bokkal ndey ak baay, alalam lépp dañ koy séddale, ñu def ñu doon ko ñoom ñaar ñooñu, góor ñaar, jigéen benn. Kon da ngay jàpp ni baay ñaaram yi mu doon yépp, ñii ñoo ko war a séddoo ci góor ñaar, jigéen benn. Kon ku góor ki day am ñaar, ku jigéen ki am benn. Léegi boo xoolee foofu, da ngay daal di gis ni kon baay lim doon woon ñaar la. Léegi boo bëggee lu gàtt, mën ngaa ñëw bàyyi lim doon woon lépp, ñaar yooyee mu doon woon, nga boole ko, daal di koy séddalewaat ñetti cër, jox bàjjen bi benn, jox doomu baay tax boobu nga xam ne dafa taxaw taxawaay papaam ñaar ya. Loola mooy yoon wu gàtt wi. Waaye it bu la neexee nga jaar ci yoon wu gudd wi, nga xam ni si dangaa wax ni léegi ñoom kat seen bopp yooyu nga xam ne ñett la ak seen cër ba ñu bokk dafa dammoo, nga daal di jël seen trois yooyu dar bu ko ci trois yee nekk aslu masala ma, mu daal di lay jox léegi neuf. Neuf yooyu mu lay jox, nga daal di lu waay amoon nag ci trois yee, yaa ngi koy jël ci liñ ko dar bu ñoom ba mu nekkee trois, deux lañ fa amoon. Léegi deux fois trois, six la. Six yooyu bu ñu koy séddoo, ku góor ki day jël quatre, ku jigéen ki jël deux. Ku góor ki day jël quatre, ku jigéen ki jël deux. Léegi mu des trois. Doomi nijaay jële moom, ba mu nekkee trois, un la fa amoon. Léegi un ci trois, trois la, mu daal di jeex. Kon su la neexee nga jaar ci yoon wu gudd wi, daal di leen koy séddalee nii. Su la neexee it nga jaar ci yoon wu gàtt wi. Alal ji bi nga ko defee ñett, doomu nijaay ji nga jox ko benn ba, ñaar yi nga daal di koy séddale bàjjan bi ak doomu baytax bi ci góor ñaari, jigéen benn. Doomu baytax bi jël ñaar ya, bàjjan bi jël benn ba. Kon daal bu fekkente ni si ñi fi daje war a dondu mbooloo lañu te bokkuñu ci ñu ñu jaare, ku ci nekk dañuy jàpp ni ka nga jaare moom moo dond woon, faatu bàyyi la fi, la nga war a am ca moom, moom nga cee daal di am. Loolu rek mooy leçon wu tey bi. Kon nañu ko seetantal bu baax a baax. Boo liggéey nag ñu ñëw nag ci wàll yi bu ñu dajee naka la ñuy yiirante, incha Allahu. Doog a ñëwit ci bu fekkee kenn ci ñaari way dencante dafa ànd ak ñoom, naka lañ koy jëfandikoo. Kon lii mooy doon leçon bi, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, seetantal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.